Ca doore ko Assemblée nationale ma tontu Bassirou Diomaye Faye si datam wi le 13. Tribune yéene kaay nii député yi tontu nañu ko de, nee nañu ko je prends acte. L'Indépendant yéene kaay nii jarul je prends acte benn yoon, teel a nangu de yombali duma. Diomaye dafa wañ seen ab loxo. Les Échos yéene kaay di ko dëggal, nee na Diomaye tord le bras au député. Walf Quotidien ne ko fii kay lu nuy nangoox lu nuy bañ moo fi amul. Dama ne Diomaye ci boppam la ñu xamul ban tànk lay feccee. Le jeu trouble de Diomaye dañu xamul nag ndax Ousmane Sonko ci boppam lay wañ ab loxoom ngir mu dikk génn ci li mu ne le 13 mu mën a jàkkaarloo député yi, wala rek ay pexe yu mu tegati la ngir Ousmane Sonko mën a mucc laa wax ci jàkkaarloom gii muy da wax député ya. Walf Quotidien yax lu mu ci manti doon de, le PM Ousmane Sonko moom ilimaani jëwriñ war na xoolaat boppam, xoolaat tooginam. Lii muy daw la nu xamul, amatul benn crédibilité laa wax ci kanam askan wi, wala bu fekkee am na ko it la mu ca dese baritul. Sud Quotidien nii yéenay wax de, waaye Jomaay boolewul dara xi wax, moom na Sonko bëgg rek, ndax li koy firndeel du lenn lu dul Assemblée nationale dafa jàppaw datam muy le 11. Sonko ne mukk duma dem. Bassirou Diomaye Faye président daa di fël, bàyyi leen ak seen dat, jàpp geneen dat mu di le 13. L'Observateur yéene kaay ni ndax sax coowal DPG gi daal di jeex ci miim réew, ñu jàll ci leneen ndax yàgg na lool nag. La longue et laborieuse marche vers le face à face entre Sonko et les députés. Députés yi Benno Bokk Yaakaar ci bés bi le jour ñu nga naan waa ji ragal la, te li mu waxoon ba léegi sa la nekk laa la foofee la teg tànkam. Barki Dembo Njaay la ne ay fan yi néew moo dese ñii nga xam ne ñoo fi nekk di cëpp cëpp. Assemblée nationale dañu koy tas, te ngir mu tas ko nag faw le 12 jot, te Jomaay mii mi ngi jàpp le 13. Waa dama ne moom Jomaay bu bëggoon DPG bi daal di am, nga foog ne du bàyyi datub le 11 boobee avant le 12. Dama ne Jomaay mooy Sonko te Sonko mooy Jomaay, te lu Sonko bëgg midi, midi 5 laa la wax, Jomaay daal di say taxaw. Te Sonko li mu bëgg moo di ñu tas Assemblée nationale ngir mu bañ a jàkkaarloo député yi. Xanaa kon carte gi leer na, askan wi xippi leen seeni gët di xool ba le 12 di ngeen de waxoon nañu ko le 12 laa la wax, Jomaay dafay tas Assemblée nationale moom président ngir Sonko bañ a dikk sa pencum ndawi réew ma. Le Public yéene kaay ni waa dama ne damay laaj rek nag, ñun nguur la nu nekk wala lan? À quoi joue l'État? Loo war a def nga ne du ma ko def, wala su ma koy def it maa taamu dat ba ma koy def ak fa ma koy defee. Sénégal dama ni fu mu nekk ni dañoo jommi jommeet ba jëm ci sànku. Le Quotidien yéene kaay moom mu ngay dundee yaakaar, nee na nanu jàpp le 13 rek nag, nanu dundee yaakaar le 13 Sonko dina dikk def DPG. Xanaa kay Jomaay nag du tas sunu yaakaar, du tas Assemblée nationale gée ngir jëlati Sonko làq ci gannaawam ngir mu bañ a jàkkaarloo député yi. Kon day flagrant di nanu dundee yaakaar rek, nanu jàpp le 13 rek. Lii Quotidien ni kon sa dat bala Sonko amul dellu ginnaaw, caaxaan faaxe. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéene kaay ni waaw kay nag nii la Jomaay, nii la président. Il est temps pour que le président montre il y a un commando de bord dans le navire sénégalais. Nii la jokkoo njal président Diomaye, ndax sa sénégalais yi sentir ne kon président am na ci miim réew te mat na sëkk la ñu ko doon tabbe. L'info yéene kaay ne moo taxit président Diomaye imposé na aw datam le 13. Le Peuple quotidien di ko dëggal, nee na Diomaye fixe la date du 13, waaye laaj bi kay moo di mbaa du tas Assemblée nationale laata le 13? Soo ko defee def ak njombe laa la wax. 24 heures yéene kaay ne lu mu ci manti doon, président Bassirou Diomaye Faye dakkal na coowal le 11 ba, nee na ka Amadou Mame Diop waajalal le 13 ba de, tàllalal tapis rouge ba, Sonko dana dikk jàkkaarloo yéen def déclaration de politique générale ba. Ndax sax ñu jàll ci leneen, député Benno Bokk Yaakaar ci Le Peuple quotidien ne déedéet, managu ñu jàll ci leneen te réglé wu leen sunu diggante. Quotidien bi di yor yoor nee na da leen a saaga laa la wax. Lii lañu wax ci Le Peuple quotidien. Député yi Benno Bokk Yaakaar nee na dañu koy porter plainte ngir injure publique et diffamation, ngir yoon atte leen. Ka yoon nekk ci kawam moo di commissaire Kayta. Libération yéene kaay ni jàpp nañu ko de, waaw jàpp nañu ko démb, nañu ko arrêté gannaaw ba ñu ko dégloo woon fan yi ñu génne ca dikk. Jiital force doole laskan wi Cheikhouna Keita moom commissaire ba mu nga ca kaaf ba laa lay wax, di xaar nag altine ban dogal la ñu jël ca moom. Ka murit yi na mu jël dogal ca moom moo di Cheikh Oumar Diagne. Yootu laas yéene kaay démb laa la wax, amul lu mu déggul ca Masalikul Jinaan. Docteur Ahmed Khalifa Niass ci L'Indépendant yéene kaay nee na duñu nangu laa la wax, duñu nangu mukk kuy yëkkati yenn kàddu yi xeebu yi di ko teg si kaw Serigne Touba. Cheikh Oumar Diagne mii dama ne na génn ci lu mu ne. Sonko Diomaye nanu ca wax, ndax Serigne Touba laa la wax du ay caaxaan ba ñuy yëkkati yenn kàddu yi laax di ko teg ci kawam. Na wax ji dakk. Cheikh Oumar Diagne nañu ko dëj si ab àndam. Jamono jooje L'Observateur mu ngay dikk ci coow la am caamoo tefes. Ñaari imaam ñoo doon xëccoo di xeexoo. Laaj ma luñ doon xeex, jiite julli. Xeex ba tar ñu génne leen ñoom ñaar ñëpp, tëj jumaa ja ñëpp yem, ku nekk toog sa kër di jiite. Le Point Info ni kon ñoo ngi ci wàccaayu gàmmu gi de le 15. Yéene kaay bi daal di dikk ci parcours Pam bu borom fooy añee laa la wax, cantaakun bu mag ba waaye woowee la doon bàkke kon Cheikh Béthio Thioune moom cantaakun ba. Le Point Info nii Pam Mbuub de ndekete yoo nag jàng meex cant gi la boole woon, am na ca ndam de, metti woon na waaye am na ca ndam, ndax 2022 la ko waa Raaya Music Award def meilleur chanteur religieux. Ñu ne déeta waay mu jël le grand prix des meilleurs chanteurs religieux bu Fondation Afrique Vision. Te loo leen si xamul ak wàccaayu gàmmu gi le 15, Pape Mboup baaxee nañu benn single bu bees tuddee ko Moustapha Paix salut sur lui, yow rek la. Le Point Info ne kon le 9 lay génne single ba. Ak lu mu ci manti doon, bu leen fàtte ni kon gàmmu gi le 15 la. Focus kon mu ngoog di tëj seen ka jaa ngeen jëf.